Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. 9h35, lundi 25 septembre 2023, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Xalaas jot na, di waxtu wi ñu leen di dégtalee suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Jaajëf Aliou Ba moo nekk ci machine bi ak Amady. Jaajëf Amady, nu mu sant ba jàng?
Ndiaye.
Ah, Amady Ndiaye. Jaajëf Maysa Mbaye. Ñi ngi gërëm également waa Sénégal bu baax a baax. Pass, maa ngi lay nuyu.
L'homme fort de Ngaabu, maa ngi lay ziar, ziar auditeurs yi, internet, nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, sàkku ci ñoom ñaan, ñu ñaanal jàmm, Ndiaye.
Ay ca sama waa ji Aba, déggu leen ko, waxtu yu moo fi daan nekk.
Waaw.
Mi ngi kon ci yeneen yitte, di ko ñaanal rek loolu muy lijjanti mu sotti, mu ñëwaat ak ñun, àndaat ak ñun ci jàmm ak salaam. Fu mu mën di nekk rek, na xam ne ñi ngi koy bàyyi xel. Ñeneen ñu ñuy bàyyi xel ci xalaas mooy partenaires yi ñuy gunge, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Tàmbale ak Malaysia, di déodorant anti transpirant anti odeur am nga xam ne gamme la, am formule bu bees la, am na UMO vétiver. Malaysia UMO vétiver mooy déodorant pour góor, am na Malaysia Fresh Care mooy déodorant pour jigéen, am na bonbon Malaysia, xale yi ñoo ko tax a jóg, eau de toilette pour enfants Malaysia, disponible partout ci marché yi ci réew mi yépp. Ku ci bëgg information, bëgg ci commande wala yeneen leeral, da ngay woote ci 33 823 09 98, 33 823 09 98, wala nga woote ci 77 516 93 49. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu gërëm également beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñoo indi gamme bi nga xam ne moom la ñu naan vite fait. Vite fait gamme la bu complète, gamme la bu wër réew mi, gamme la boo xam ne dafa noppale te neex, accessible, baax, teg ci lu ngeen soxla ngir seen bien-être. Bu ngeen demee ci gamme vite fait bi établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi, di ngeen ko ca fekk. Numéro téléphone bi mooy 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Di leen remercier bu baax a baax, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, di wax waa Sénégal ne dañu indi arrivage bu bees tax ci gamme bi, gën ko matal, mais également bëgg kon mu disponible partout ci période gàmmu gi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, muy frotté bi, insecticide bi, cuuraayu bant bi, cuuraayu kër, crème épilatoire, pâte dentifrice, lépp lu gàmmu vite fait am rek mën ngeen ko am ci marché bu ngeen dugg ci réew mi wala ci boutique yi ci koñ bi. Tànn sa bu la neex la. Ñu waxtaanee beneen partenaire, mooy Infinix mi ñëw ak ñun ci gàmmu téléphone, muy Infinix Smart 7 Plus ak Infinix Smart 7 HD. Am beneen boo xam ne Infinix Hot 30i la tudd, ñu wàññi ko ba ci 70 000 francs CFA. Téléphone bu rafet, dëgër, garantie, mais également baax lool. Boo ko jëndee, Orange may la 10 gigas de connexion comme cadeau de bienvenue. Loolu la Infinix indi. Téléphone yëpp nag disponible partout, suñu revendeur agréé wala ci marché yi, jaaykatu téléphone yi. Fu ngeen dem, laajte leen téléphone Infinix, moo xam Smart 7 bi la wala Smart 7 HD wala Infinix Hot 30i. 77 881 26 96 ngeen mën a jokkoo kon ak équipe bu Infinix. Ñu gërëm bu baax a baax également Optique Vision Plus Sénégal, di leen fàttali ne journée consultation de la vue yi ñuy def ci gàmmu gi day wéy tey ji ak suba. Ñu nga fële ca Thiès, Madina Fall, pencu Cheikh Ibra, buntu kër Baye Mbaye Pen. Ànd ko nag ak population bu ginnaaw raay. Tey la ak suba, diggante 9h ci suba ba 18h. Bu ngeen fa demee, équipe ba fa nekk dinañ leen xoolal seen gis-gis. Lu ci nekk ñu wax leen ko, gratuitement lay doon. Jaay leen ay lunettes ci njëg bu yomb. Wàññi nañu prix lunette yi ba ci 50 %. 78 478 37 37, 78 478 37 37. Ñoo ngi leen di xaar, ñoom équipe bu Optique Vision Plus Sénégal bi nekk foofu ca Thiès. Real Mix Premium Energy Drink, di boisson énergisante naturelle bi nga xamante ne ji moom rek moo mel noonu, amul taurine, amul aspartame, te nag mën ngeen koo am fu nekk ci réew mi, rawatina ci point de vente yi may bëgg a lim, muy Auchan, muy Carrefour, muy Supeco, muy Sakanal magasin, muy Eden Prido wala boutique Total Énergie. Fu ngeen dem di ngeen am boisson énergisante bu baax bu naturel bi nga xamante ne ji mooy Real Mix Premium Energy Drink. Ñu waxtaanee beneen partenaire ci xalaas, mooy savon créole. Saabu la, un savon gommant, saabu boo xam ne bu fekkente ne jig na la, boo ko essayé doo ko réccu. Baax na ci peau grasse, baax na ci ay picc kanam, unisexe la, góor da koy utiliser, jigéen mën na ko utiliser également. Am na savon créole carotte, am na savon créole miel, am na savon créole citron. Ngeen mën leen a woo ci 33 822 99 17, 33 822 99 17. Ma jeexale ak partenaire bii nga xam ne mooy batterie Sisa. Nee naa la semaine bu nekk Batterie Sisa dañuy maye benn batterie.
Waaw.
Am na benn buñ mayoon, am na beneen bu fi nekk boo xam ne ku fi njëkk a ñëw, moo xam taximan nga, moo xam particulier nga yor, en tout cas daal boo ñëwee, sa batterie Sisa mi ngi la fay xaar. Waa Sisa ñoo def loolu. Fàttali ne batterie Sisa batterie qualité supérieure la, original na, garantie na. Am ngeen ko ci batterie haute, am ko ci batterie basse. Am na 50 milliampères ba ci 220 milliampères. Ñi ngi Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi. Seen numéro téléphone mooy 33 867 20 22, 77 236 51 70 wala 78 222 71 71.
Allo Boubacar. Ñëwal léegi léegi, oto bi bañ na démarrer de. Boo démarrer nu muy def?
Ñoom batterie Sisa nag dañu def lu am solo ci gàmmu gi, ndax keroog dañu demoon seeti kilifa diine yi nga xamante ne ji dañuy waajal gàmmu gi. Dem nañu ca Tiwaawan, ñoom délégation bi nga xamante ne ji kon responsable Sénégindia Solence Industrie muy ak batterie Sisa ñoo ci àndoon, ak ki nga xamante ne ji mooy Denis Gorasia. Denis Gorasia mooy PCA bu Solence, mooy PDG bu Senegindia, moo jiite woon délégation bi. Ñu demoon Tiwaawoon, demoon nañu Kaolack, dem également fële ca Matam seeti sang bu tedd ba fa nekk di Thierno Samassa, yóbbu fa ak njàppale, ay ndimbal jëm ci taxawu ñi nga xamante ne ji ñooy gàmmu ji. Loolu nag tënku ci seen liggéey, seen taxawaay ci réew mi. Ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Ñuy délégation boobu nga xamante ne ji kon Senegindia, Solence Industrie, batterie Sisa, ñoom ñoo ci àndoon ci njiital Denis Gorasia mi PCA bu Solence, PDG bu Senegindia. Loolu dafa am solo. Partenaires yooyu la ñuy àndal ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Tàmbali nag ci xalaas yi paas fu ñuy doore.
Damaa xamoon ndax sa batterie yooyu, ngeen baal ma, dina jël yii.
Lii lu mu ni?
Lii genre moto yi nga xam ne suñu mbokk handicapé ñoo koy utiliser.
Ah, di da nga koy laaj Adja Assou.
Bu fekkee dina ko utiliser. Bii ñëw tey moom kii laa ko suñu mère bi.
Non, gëw ma nag, il faut nga xam ampérage bi, parce que ñoom 50 ampères lañ commencé ba 220. Mais bu génnee laajal Adja Assou, moom dina la wax, moom moo yanu batterie yi, da nga koy laaj rek, moom dina la wax. Bu fekkee am na ci daal, moom dinañ leen ko jox.
Ndiaye.
Waaw.
Amoon nañ fi semaine bële passé benn dossier moo doon wax, bu concerné benn tubaab bu ñuy wax Éric Lautrey ak benn notaire bu ñuy wax Ahmadou Lamine Bara Ndiir, ci mbirum jëndum kër ak jaayum kër.
Effectivement.
Yaa ngi ko wax keroog.
Yaa ngi ko doon junj.
Xam naa élément bi dinañ ñëw parce que affaire bi dafa xaw a garaaw. Waaw, tubaab bi da doon jaay benn këram. Avocat bi moo jaay kër gi, ñu war a dugal xaalis bi banque, banque laaj leen justification.
Waaw.
Avocat bi moo jël xaalis bi déposé ko ci notaire bi. Ci li ñu wax. Notaire bloqué xaalis bi. Ba tey, ba suba, ba ginnaaw suba. Avocat bi saa yoo ko wooyee dina la wuyu, mais notaire mënut wuyu.
Ñaata la xaalis bi?
Toll na ci ay 60 quelques millions. Notaire bi saa yoo ko woowee, da lay coupé, bind la lii.
Je vous rappelle, je vous rappelle. Matar, je vais vous rappeler.
Waaw. Léegi nag tubaab bi nag dellu na France parce que ka mu jaay kër ga dafa soxla këram, dajj kër ga dugg fa. Tubaab ba dellu na France. Mais ñi jokkoo yónnee nañu élément yëpp, xam naa nañ ci ñëw soit suba wala après gàmm bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw.
Loolu compliqué na de.
Trop trop.
Tubaab bi moom moo jaay kër gi dem.
Waaw, avocat bi moo def vente bi.
Moo def vente bi.
Waaw.
Léegi ban xaalis lañ dénk notaire bi?
Xaalis kër gi.
Xaalis bi ci, mais ci xaalis tubaab bi la waroon dem. Ci compte tubaab bi la waroon dem.
Waaw.
Da ko fee bàyyi dem.
Avocat bi moo jël xaalis versé ko notaire bi, notaire war ko jox tubaab bi. Notaire bloqué xaalis bi.
Xëy na moom notaire bi bu.
Vendredi lañ leen convoqué woon, mu waxoon ne dina joxe benn partie vendredi bii passé. Moo taxoon ñu téye élément bi vendredi ba.
Ba léegi.
Dara.
Te moom waxul lu tax mu bloqué xaalis bi.
Dara.
Ay ca ñu dem ba loolu leer ba ci kanam.
Abdou Lahad Fall. Xam naa ne dañ naan dafa, nu ko yaay ji waxee sax, dafa am problème xel. Mais le problème mooy dafa am lu ko dab bi mu nekkee xale. Dafa daanu woon ci étage. Comprendre nga? Après quelque temps après ñu rey papaam. Affaire boobu daf ko benn traumatisme nag.
Waaw.
Dafay jékki-jékki rek dem. Day jékki-jékki rek dem.
Duñ xam fu mu dem.
Kenn du xam.
Du tàggoo.
Yaay ji dafa wër ba sonn. Xaaral moon la photom. Benn xale daal boo xamante ni yaay ji mi wër ba tey ñu déglu yaay ji ba pare.
Ay ca.
Man de sama doom bu góor moo réer, Abdoulahat Fall. Malade mental la nag, bi muy am 3 at la rëcce woon ci étage daanu. Yàggul dara ñu rey seen papa. Waaye daal le 6 bi, le 6 août daal la xëy xëy rek génn kër ga daw. Ci guddi, guddi la sax, guddi dafa sibir woon ba ma wàccu yére yëpp, ma jël ko nag di fóot, sëgg fi may fóote ci douche bi rek, mu yelleeku ndànk rëcc daw. Fu nekk nag dugg naa fa boobu ba léegi. Ñu ngi koy gis nag, nit ñaa ngi koy gis moom. Am na ñu ko xam, ñoo xam ne maa ngi ñoo ma dëkkoon. Am na ku ko gis Tivaouane Peulh, am na ku ko gis Pikine, am na ku ko gis Malika. Maa ngi nii fi may wax ak yéen nii, fii lañ ma joxe seen numéro Patte d'Oie gi. Ba mu réeree ba tey weer ak juróom-ñetti fan tey wala 10 fan. Suba gu ma xëyee maa ngi ci wër. Lu ngeen ma ci mën a dimbalee nag te Yàlla rek tax. Loolu daal moo ko arrivé ba tey ji. Yàggul dara nag ñu rey seen papa. Waaye nag taxut ma bàyyi ko, taxawaalu jiwul, demul fenn. Waaye bu yëngatoo daal, du dóor, du saaga nag, du def dara, du dóor, du xeex. Day bës loxo yi bay ket ket yi naan gis nga, gis nga, gis nga ni may def, gis nga. Wala mu toog rek jàpp loxo yi, croisé loxo yi di wax. Li muy wax moom doo ko dégg, waaye nag jotewut ak kenn dara. Bu feexee nag moom, boo ko fekkee ci kër gi da nga naan dara jotu ko ndax sàgganewu ma. Sonn naa nag, sonn naa, sonn naa, sonn naa ba yegg ci lool.
Nañ ko dimbali, Ndiaye.
Xam nga fii moom ndekam ñi ànd ak seen xel la ñuy fitnaal.
Waaw.
Di leen sànq ci erreur, rawatina koo xam ne àndul ak xelam.
Wallaay.
Mën naa def loo xam te kii nga ma wan nii doo ko gis mukk jàpp ne àndut ak xelam.
Si.
Doxewu ko, waxewu ko, maanaam li yaay ji wax ne toppatoo na ko effectivement ci photo yi ma gis nii. Ku ñu toppatoo la.
Si.
Mais est-ce que du ci dem jéem a ñaan lu ba xam, parce que lii gëw ma ne docteur a koy faj nag.
Waaye mais nañ fexe ba mu feeñ ba pare.
Ba léegi.
Ba léegi feeñagul.
Ba mu réer dafa yàgg.
Ëpp na un mois.
Ngay num tudd Abdoulahat Fall.
Fall, waaw.
Yàlla na ko Yàlla niit waay.
Amiin, Ndiaye.
Maire bii nga ne luy problème am?
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, Ndiaye. Waaw. Li naan ndogal du wees. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Maire bi dama dajeek moom keroog boori hôpital principal. Mu interpellé ma pour ci ay sàkku ni wax ma daal yu bari. Bi mu fi ñëwee ma enregistré ko, laa xam ne Ndiaye, ndog ndog du wees. Ndiaye, mën nga gëm ñu wax la maire bu dem ba am 50 at, 50 at ak lu topp.
60 et quelque.
50 et quelque.
Ah, 50, waaw.
Am ay doom yu mag. Di jaay boppam.
Jaay boppam.
Waaw.
Lu tax?
Pour mën a faju, pour mën a dund. Bi jëkkëram gaañoo la dugg ci ay problème. Ba nii, ba tey jii ma wax ak yow nii. Ci loolu la nekk.
La ilaha illa. Ana doom yi?
Doom yaa ngi fi, jànguñu, liggéeyuñu. Moom mu yor auberge yeeg góor ñi rek.
Ah.
Te mag la. Man gis naa ko, waxtaan naa ak moom.
Ba changé nga baat bi?
Si.
Alhamdulilah.
Changé naa ko.
Ñu déglu.
Déglu.
Dama am problème bu metti, dama feebar di faju te awma lu may fajoo, am ay ordonnance, awma lu ma koy defee. Ku ma mën a jàppale, jàppale ma te Yàlla tax, parce que dama sonn fi ma nekk. Dama am problème mu biir aussi, gis nga sama biir bi muy def kono day funki, day metti, mu mooy sonal, sonal na ma trop.
Ana sa borom kër, ana say mbokk ba nga nekk situation bii nii?
Sama jëkkër ba mu gaañoo ba léegi ci laa nekk ci ay tolof tolof nii. Boobu ba léegi ci laa nekk ci ay tolof tolof nii, wóor na Yàlla. Ndax da ngay dem sax ba def loo xamante ne waroo koo def, te da nga yor ay doom, dem di, baal leen ma ci kàddu bi, di njaaloo, di jox say doom nga koy fayee luwaas. Loolu metti, loolu dafa metti. Ñàkk pexe rek, ñàkk pexe rek moom si dugal. Waaye loolu man neexuma, bugguma sax xale yi xam li may def. Bu ma amee, bu ma ñëwee sax ma naan leen dañ ma ko may, dañ ma ko may, te fekk daa am fu ma jaaroon ba pare. Xam nga loolu tamit neexul.
Léegi en fait lan moo la poussé ba nga egg situation dem ci di jaay sa bopp pour dundal say njaboot wala pour jënd sa ay garab? Ñaataat nga am yow? Ku la xool xam ne doo xale.
Yàlla xam na ko, du ma xale, waaye ñàkk pexe rek, ñàkk pexe. Da ngay toog jaaxle, doo am dara, nit wax ak yow rek nga topp ko. Loolu kese, pexe, ñàkk pexe rek. Damay def ba pare rëccu ko, rëccu ko, ndax bugguma ñi ma dëkkal xam ko, bugguma samay doom xam ko, ndax dafa ñaaw.
Ba fii ñuy wax ak yow nii, yow xëy na ku la xool nii mën na ne am nga 50 at wala lu topp. Am na góor ñoo xamante ni pour ñu dimbal la faaw ñu tëdd ak yow.
Balaa ñu lay dimbale rek, il faut ñu tëdd ak yow. Ak as bi nga am nii, ñoom xooluñu sax ci loolu, ci ndimbal mi. Ma dimbale la te Yàlla tax. Bariwul ci ñu koy def de. Ñi may nax it noonu lañ may def. Ku la bëgg jox it noonu la lay def.
Keroog maa ngi daje yow bu hôpital principal, nee nga tam foofu ku la fa doon dimbal tam daa ànd ak yow tëdd ak yow ba doog laa dimbali.
Noonu la mu def.
Lu ma jox sax eggu 5000 la ma jox. Mu demaat lijjantewaat beneen 10 000 teg ko ci bu naka mun a jënd ticket. Xam nga ne loolu ñaaw na. Am naa doom yi mag te bëgguma ñu xam li may def. Da ngay guddee sax ñu wala téléphone. Yaay, foo nekk? Ma ne leen maa ngi ñëw, maa ngi ci embouteillage bi, maa ngi ñëw. Am na 11 jours dañ ma woo téléphone bi sonné te fekk maa ngi auberge. Na ma Yàlla baal leen ma. Téléphone bi sonné, ma ne yaay, foo nekk? Ma ne leen maa ngi nii di ñëw ci yoon bi, maa ngi ci embouteillage, damaa téye te Yàlla xam na ne fa ma nekk baaxul te mënoon leen koo wax. Nga ne li ñaaw na.
Sa doom yi xanaa liggéey ñu wala toon ci âge liggéey?
Ñoo liggéeyul, amuñu liggéey. Seen jàng ba mu yàqu, ba seen papa gaañu la seen jàng yàqu, ba léegi liggéeyuñu.
Yow aussi amoo ay mbokk yu la mën a taxaw wala?
Mbokk yi ca commencement ba la woon, waaye ba ñu demee ba mujj gi nii mu ngi noonu, doo gis kenn. Xam nga ne ñëw taxaw di wax fii, wax dëgg ci Yàlla neexum, waaye ñàkk pexe. Nit may la ko sax nga dem fay fële moo gën di def yenn yi nii ci mag, ñaaw na.
Ba fii ni ma waxee yow ni yaa ngi jaay sa bopp moo dund say doom.
Mi ngi noonu fu mu ne nii tey bu ma amoon ku ma ne kaay ma jox la lii sax damay dem parce que aw ma ko.
Dégg nga Mohamed.
Mohamed kee daa waaru.
Man dama ko gis parce que dama daje ak moom principal, mu may interpellé ci yenn affaires yi pour ku ko dimbali. Fa ñu daje noonu man ak moom. Ba mu duggee bàyyi ko ci biti, nekk da am na ku mu àndal ku dem yóbbu ko pour mun koo jox 5000 mu daggee ticket.
Te dafa am fu muy jaar ak moom ba pare.
Waaw.
Te nee nga ma mag la.
Mag la, mag du xale. Man gëm naa ne mën na ma jur wala mu jur ku ma mag.
Yow li nga wax nii doy na waar de.
Leer daal.
Léegi moom lan la bëgg, luy problème am?
Ku ko dimbali.
Lan moo ko dal wala waxula ko?
Dafa feebar, nee na biir bi day neewi. War na ma biir bi sax, biir bi dafa gonflé ba neewi.
Te moom bi jëkkëram gaañoo ci la seen àdduna commencé.
Problème yi commencé, waaw. Mais ma Ndiaye, sama problème du loolu. Góor ñi. Mag bu toll nii am na góor ñu bon.
Déet, mais xam nga nit ñi suñu loo nangu ñu nangu la ko.
Am na góor ñu bon.
Ça veut dire que boo moom jugé wu ma ko nag de, mais gis nga boo nekkee mag, même boo nekkul mag sax, am na yoo xamante ne ji yaa koy jombale sa bopp, nit ñi jombale la ko. Wolof dafay wax ne boo yoree, boo bindoo ne tama.
Ñu tëggee la ni.
Ñaari boor. Soit parce que magum jëmm dee su ko fekk mu toog rek nga koy proposer yenn yi. Xëy na soxla dab na la, sa xel tëju na, loolu nga gis pour faj say soxla. Ak ñoom it boo demee noonu rek ñu jàppee la noonu. Moom déjà boo waxee ne nit ñi bëgg nañu lu bon parce que magum jëmm nga koy defloo lenn li. Magum jëmm it war naa jomb di defloo boppam lenn li. Waxuma moom naka, parce que kii daa nekk ci problème, lu ko nit mën a dimbalee mooy mu faju.
Doy na war de.
Jóge ci li mu nekk. Beneen bi stop mooy Yàlla mooy jël bakkan de. Mais waajur wu ci nekk, muy góor di jigéen, war ngaa góorgóorlu liggéey ba tey bis bu la sa njaboot gisatul duñ tumuranke.
Mais préparer sa ginnaaw.
Ok, parce que dégg nga ndaw si li mu wax, nee na bi boroom këram gaañoo ci la problème yi commencé. Amaana Yàlla mooy xam fi muy jëlee doomu aadama. Am na ñoo xamante ne ci xale la leen jël, ñii mag, mais lu mu ci mën di doon rek war nga góorgóorlu ba boo fi jugee ñi ngay bàyyi buñ dee sonn nit du jóge ci yow. Maanaam nga bàyyi leen fi wala nga liggéey leen baa nga teg leen ci yoon wala nga jox leen yar boo xamante ne ji duñ sonn sa ginnaaw.
Oustaz Ndiaye.
Sama papa daf ma doon wax, mu ne ma accident du travail nekkul di liggéey sa baaraam dagg wala sa loxo dagg. Nee na loolu ndogal la. Nee na accident du travail mooy lan? Liggéey ba bàyyi taamoo kër.
Dëgg la.
Loolu mooy accident de travail.
Dëgg la, Ndiaye.
Donc kum ci mënti doon, bu la Yàlla suturaale ngay liggéey, dee sóor ëllëg. Yàlla dénk la njaboot, dee leen sóoraale.
Tigi.
Dafa am solo de.
Dégg naa dëgg, Ndiaye.
Bari na fii ñoo xamante ne ji jamono jii may wax ak yow ñi ngi am problème mu lu ñu fayee luyaas ba ñu war leen a génne te bu est-ce que tu vas arrêter là, ba ñu war leen a génne te pourtant nag seeni parents bu ñu réalisé woon jamono ji ñoom am nañu kër, parce que jamono jooju amaana kër yompoon na.
Bi kër yombee takk jabar a gën a yomb. Ñi waroon jëndi terrain ñëpp jabar la ñu takk. Ay jamono almadi terrain 10 000, paa yi takk ñeenti jabar ak tegoo bant.
Ah, tego bant mooy.
Tegoo bant war a takk juróomi teg keneen. Njaay si tëddi bi kër yombee dëgg. Am na ñoo xam ne takk jabar dong la fi nekkee woon.
Fi nekkee woon.
Ak ngénte dong.
Beneen bi topp, xam nga bu njëkk ba da ngay dégg ne sax ñu naan nit dafa war a jaboot, bu ñu màggee du ñàkku la ci jariñ.
Iya.
Maanaam da ngaa war a bari doom.
Suñu màggee du ñàkk doom yi.
Waaw.
Ku la ci jariñ.
Waaw.
Waaye ñi tekkiwul nag noo leen def?
Moo ma jaaxal.
Góor daa war a ab bari doom pour su ma doom yi bu ñu màggee du ñàkk ku la ciy mujjee, ku la ciy yor. Waaw, mais ñi tekkiwul nag noonu noo leen def? Da nga leen indi ci jamono rek après Sacrifier leen.
Ñooñu bokkuñu. Ñooñu bokkuñu, ñooñu bokkuñu.
Ñu dem feneen.
Élément Louga ba ki ma la waxoon ne bu ñu ko dimbali tam doom ji dina ko rey.
Mooy ki doom ji di dóor.
Waaw, kooku moom dañuy dem déglu directement.
Ñu dem.
Ñu dem.
Sama doom bi dafa feebar. Léegi nag bi mu feebaree, feebar bi yàgg na. Man ak papaam ne ñoo taaxalikoo, ma nekkoon moom sama kër yaay. Feebar bi muy dem di faj di ñëw di faj, mu demee ba affaire bi jéggi dayoo nag ba metti ba metti. Léegi nag sama yaay daal di découragé ne moom xale bi dutul mën a nekk ci kër gi. Ma ne ko lan moo tax? Mu ne dafay nekk di taal, di jël ay paaka. Man dulool mënuma ko, damay protéger sama bakkan. Ma wax ko ah waaye yaay, loolu soo ko defee léegi tamit xale bi amu fu ma nekk ak moom, kon nan laay def? Mu ne moom daal loolu lay def. Ma def caaxaan, sama yaay def dëgg. Ñu toog benn instant rek, sama yaay daal dem police, daal dagg plainte, daal di porter plainte papaam, papay xale bi ko jur.
Lan moo nekk motif porte plainte bi?
Nee na pour mu génn kër gi, pour sama doom ji génn kër gi, ndax moom dutu nekk ci këram di ko taal. Léegi bi waa police wooyee papaam, woo ko ne ko yaa jur xale bi? Mu ne waa. Ñu ne ko kii maamam ji nii dafa bëgg mu génn këram te yow yaa ko jur, loo ci xam? Mu ne waa garaawul, na ñëw sama kër. Nekk ba mu waxee na ñëw sama kër, te koo defoon pour foofu raj sang fa daram rek nekkul ci moom. Ma jël xale bi ne kon na ko kon kaa jël sa bagage yóbbu la sa kër papa. Léegi ma yóbbu kër papa, papaam mu nekk fa matul sax weer, commencé jotante, xam nga feebar, commencé jotante tante ji. Papaam daal di woote, daal ne ma léegi ñëwal jël xale, ñëwal jël ko. Mi ngi tollu 4 weer ma papaam ne ñëwal jël xale bi, mënatu fee nekk. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ah, xale bi daal di woo, am ku mu woo, jël sama numéro, am ku mu woo ma gum jëmm la daan may woo, muy mu ne ma yaay, mu ne ma sama papa daal jàpp na maa yet dóor ma ba muy bëgg a dee. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Papaam daan may woo ci sens yi, daan ne ma Farma, ma ne ko ah, mu ne ma ñëwal nga jël xale bi ak bagage yi.
Xale bi ñaata at la am?
19 ans.
19 ans. Moom affaire bi nan la koy dikkee?
Day nekk di la carrière, sama yaram bi génnaar yëpp moo dagg sama loxo yi. Day lay carrière ay histoire, di jéem a nëbbu, di jël almet di jéem a taal, wala muy jéem a jël ngànnaay bu la bettee gaañ la, wala mu jéem a jël kuur di la gaañ ak yooyu. Ma ne ko ah, comme demee noonu maa ngi ñëw. Ba ma jëmee jël kër papaam, kenn nanguwul mu dugg këram, aw ma kër gu ma ko dugal. Te su ma demee luy bu ne maa ngi wuta lu yeeg moom sax, mën naa faat nekk ak moom ba ay guddi yooyu mën na maa gaañ wala dara, ma am ku ma ko teel. Aw ma nu ma ko def te mënu ma koo sànni. Ma laajte ñu may mujj may laajte ay sëriñ. Su ma gisee benn sëriñ ñu waxtaan, mu ne mën naa la ko teel sama kër, faj ko ba mu wér, waaye nangam nga may fay. Ma ne ko waa. Ma jóg yóbbu ko foofu, internet ko faak ay bagages am, dem Dakar. Su ma liggéeyee, su weer dee may fay sëriñ bi, liggéeyee di fay sëriñ bi, di fay sëriñ bi. Léegi sëriñ bi bu demee dem ba nga xam ne xaalis bi ñu waxante woon mat na ay 150 000, 200 000, xam ne mat na, mu ne ma léegi xale bi wér na, ñëwal jël si ko. Su ma ñëwee jël si ko, su ma nee cëpp ci dëkk bi rek, guddi keroog man du ma fanaan cëb lal. Ay xale yu góor ma ko ñëw téyel, wala daf may rey, daf may gaañ.
Moom instant yi fu mu nekk nii?
Instant yi sëriñ ay sëriñ jaar naa ci fay leen te wérul. Sëriñ bi mujj nekk fii mooy ngumba ngéewul ku fa bi ñuy bëgg a tabaski laa ko yóbboon foofu. Kooku fayeeku ma 200 000, ne ma dinaa la ko fajal ba mu wér, wutal ko jëkkër mu sëyi, wala ma fajal la ko ba mu wér mu ñëw Dakar di liggéey. Après ma d'accord ci loolu, dem Dakar. Su ma liggéeyee, bu ñu ma fayee du ma ci bëgg dara, ma dugalal ko ko. Suñ ma liggéeyee liggéeyu jànq, bu ñu ma fay rek ma dugalal ko sëriñ ba. Sëriñ bi xam ne xaalisam mat na, mu daan may woon fan yii nag la ma woone ma fara force dangay ñëw jël ko. Ma ne ko yow waxoo ma woon loolu, danga ne woon danga ko fi téye at ba mu gën a wér, même boo ko mayewul sax man ba mu gën a wér ma indi ko Dakar muy liggéey. Mu ne ma defatuma ko, dangay ñëw jël ko, wala mu dugal ko oto sànni ko ci àll bi. Wala mi ngi foofu ci kër sëriñ bi.
Léegi loolu moom instant yi fu mu nekk xale
Waaye li tax jëleeguma ko, sëriñ bi bakaar yaa ngi mu taxaw ma ne ma pour ma ñëw jël ko. Waaye li tax jëleeguma ko boobu ba léegi amaguma kër gu ma ko dugal, parce que su ma demee jëli ko kër sëriñ ba te lijjanti ma fu ma ko dugal, su ma ñëwee fan laay nekkam? Ci mbedd mi laay taxaw ak moom, kenn nangul mu dugg sa kër, te man aw ma kër gu ma nekk ak moom. Tey su ma forcé ne naa jéem a luyee néeg, bu ma ko amul rek yàlla du ma ci dem jëli ko indi ko tim nekk ak moom ci néeg instant bii te wérul, damay tëdd ba guddi mu attaqué ma, gaañ ma. Loolu nekk na ci lu ma gën a tiit, dansé la. Moo tax jëleeguma kër sëriñ ba. Sëriñ ba nag fi mu toll nii xam naa yeneen fan yu ma ci teg dina ma tooñ ak gor soo xam ne gor su nekk gor nga. Tey li ma amagul fu ma dugal xale bi rek moo ko fa bàyyi, ne kon du fa fanaan tey, parce que fan yii yépp mi ngi ma taxaw, boo ko ñëwul jël dinaa ko dugal oto, jox ko sa numéro, foo mënti nekk dina la wër, wala danaa ko jël sànni ko ca alwakal. Yaa ngi nii sama téléphone. Suñuy bagage teg ci ëtt bi, ndeka ñu noodu timis rek, xale bi ne kirtim songu ma.
Ah, moom daal moom affaire bi timis lay bañ.
Waaw, bu tey timis jot ak man boo paa bi da koo téye téye kër mooy sama seede, mi ngi dëkk fi, da koo téye.
Bu la gisee day commencé def ay affaire.
Waaw, da koo téye téye, mënu koo téye, dafa yuux ne waa biti bi ñëw leen walla suñu ñu ak paa bi yëpp la naroon a fodong. Xale yi ñëw ci biti bi ñëw attaque ko, téye ko. Ñu ne ma yow kii bu lay yàgg attaqué ñii te amoo ku la wala dalay gaañ. Te lim ma dóor na kenn mënu koo wax. Xanaa dem ci sëriñ nekk faa moom weer ñaareel, tëdd ba 2 heures guddi ba dara yëngul, mu jóg song ma di ma dóor, dama yuuxu bañ dimbali ma. Dóor na maa dóor ba Affaire bi mu àndal xam naa dafa am doole.
Dafa am doole.
Ndiaye.
Mais Boy, fii yi nga fi indi yëpp a doy war.
Kaa.
Non, lii kaa dëgg la. Man soxna si yërëm naa ko trop.
Jar na yërëm de, jar na dimbali moom.
Te doom ji jigéen la.
Waaw.
Mais dañ ko cee seetaan nag.
Dañ ko see bàyyi, waaw.
Dañ ko cee seetaan. Lii na papa ji jël ay responsabilités am, ñu taxawu ko.
Si.
Bu doon doom ju góor sax problème la, waxuma la ak doom ju jigéen, parce que lu ne mën na ko cee fekk déjà.
Maa la ko wax de. Maa la ko wax de.
Xam nga Déggoo li mu wax, ay 200 000 lay joxe, 250 000 ak.
Ñu naan kaay jël sa doom.
Ci jamono bu metti bi déjà, xam nga moom jeexal na. 77 150 17 17.
Kii kan la?
Ki mooy nervi kër gi.
Jeng bëgg ceeb.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole marque Infinix mi ci gaamu téléphone bu baax bi, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile.